Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guèye Thiès ak Diop Iseg ñoo lëmbee yéen kay ñu xëyandool. Guèye Thiès mooy Assane Guèye, di xale bu góor bi ñu ne moo rey Marème Diagne ca Thiès. Les Échos nañu ci xibaar ñu amee, xale bu jigéen bi di Marème Diagne da doon bëggante ak Assane Guèye, maanaam ñoom ñaar dañu doon génn. Marème bàyyi ko fi dem sëy keneen, tax Assane Guèye rey xale bu jigéen bi ci anam wu ñaaw. Moom Assane Guèye, yéen kay bi mi ngi ñuy xamal ne Maroc la ne woon, fa la jóge. Ba muy ñëw, lenn rekk ko andi woon, mu di fayonte se xale bu jigéen bi mu jàpp ne da koo trahir. Libération nañu keroog alxames ca la jóge Maroc ñëw Sénégal. Bi muy ñëw nag, yëgalu ko benn mbokkam, waxu ko kenn. Li mu wax enquête kat yi, moom Assane Gueye, Libération ne nañu moo fi des, ndax nee na leen: dama bëggoon Mariam Diagne ba dof, nee woon naa ko bés boo ma fi bàyyee dem sëy ak beneen góor dama lay rey. Deful li ma ko waxoon, moo taxit man def naa la ma ko waxoon. Grand Place xamal ñu ne xale bu jigéen boobee ex faram faat, Mariam Diagne la tuddoon, étudiante la woon ci université bu Thiès. Xaalis bi Assane Gueye daan def ci moom jamono ju ñuy génn doon bëggante la ko Assane doon laaj. L'Observateur ne ko nee nañu xaalis ba mi ngi toll ci 3 millions. L'Obs teg ci di ñu wax ni Assane Gueye rayee Mariam Diagne. Ubbil yéenekaay bi, keroog samedi ay 14 heures ci la ko rey. Journal bi nañu waaye lu jiitu loolee, keroog àjjuma ci la Assane Gueye demoon kër ñoom Mariam Diagne, indi fa scandale, ne parents xale bu jigéen bi: ginnaaw Mariam daf ma trahir, bàyyi ma fi dem sëye keneen, na ma delloo xaalis bi ma ko doon jox, samay 3 millions mi ngi ci moom. L'Observateur nañu ndaw si di Mariam Diagne jëloon na engagement fay xaalis bi ba mu mat sëkk, ba jotoon ci waxtaan ak jëkkëram. Waaye ba jëkkër ja woowee Assane Gueye téléphone, ñoom ñaar di waxtaan, waxtaan wa ci xuloo la mujj. Loolee tax jëkkëru Mariam Diagne di ab moodu moodu bu nekk Italie siisu ne fayetul dara. Ca la Assane tëkkoo xale bu jigéen bi ne dana ko rey. Mbokki xale bu jigéen bi yëkkoo dem police porté ji plainte. Police dem kër Assane Gueye di ko jëli, fekkuñu ko fa. Assane bàyyi ba keroog samedi, waa kër ñoom Mariam Diagne dajaloo di añ, mu jaare ci buntu kenkaayri ba, yore paakaam, yéeg ci néegu ndaw si, fekk ko fa, jamot ko paaka ba mu jaare ca faatu. Vox Populi nañu 17 jam-jami paaka la ñu fekk ci Mariam Diagne, 17 coups de couteau. Te sax ndekete xale bu jigéen bi di Mariam Diagne dafa ëmboon. Soxna Ndiaye di yaayi Assane Gueye ne ci xët mu njëkk Vox Populi, doomam di Assane Gueye dafa amee feebaru xel, waxoon na ko Mariam ba ne ko na ko bàyyi. Enquête dina kay nañu jëye ji moom dafa ëpp. Journal bi tegal ñu ci ne muy Mariam Diagne Faye mi ñu faat ak Assane Gueye mi ko faat, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom demoon nga police porté ji plainte sa morom. Lattre bi nañu xaw ma ban journée de la femme de, waaye bi weesu moom duñu ko gaaw fàtte ci réew mi, ne tàng na jéere ci jigéeni réew mi, ndax bu weesoo Mariam Diagne mi ñu faat ca Thiès, am na yeneen ñeenti jigéen yu faatu ci l'accident ci yoonu Fatick wi. Soleil national nañu accident boobee ma nga amee ca Njuujuuf, benn bus moo fa këpp, juróom-ñaari doomi aadama faatu ci. Source A nañu week-end bi moo tàngoon te tar te mitti te bari deret ci réew mi. 12 doomi aadama faatu nañu ci diggante Kaolack, Thiès, Koumpentoum ak Fatick. Mu di lu mitti ci xol, xel yu ci bari ñoo nga ca mbirum Dieynaba Baldé ak Diop Iseg. Journal L'As moom la xëy ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne Mamadou Diop, ñu naan ko Diop Iseg, ma nga cab garde à vue ba léegi. Ñi koy toppee ay tuuma it convoqué waat nañu leen tey ji. Journal bi gis nañ li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak xale bu jigéen bii di Dieynaba Baldé ab scandale la bu bari lu ca laxasu. Lise ko mel na ku naan ko xamoo ca dara sax, ne ñoo nga ci wax waxi viol suivi de grossesse, di ci wax waxi extorsion de fonds ak diffusion données personnelles. Waaye ak lu ci mën di xew, waa jii di Diop Iseg moom arrêté nañu ko. Xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé, police mi ngi enquête ci ay atam. Li ñu bëgg a xam moo di ndax li ñu naan Dieynaba Baldé mineur la, loolee dëgg la am déet. Xale bu jigéen bi dafa mel ne ku def jugement, ndax kayitu juddu wi mu yore, enquêteurs yi gis nañu ne 2011 ci lañu ko defar.
Touba Darou Salam Karo, Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia ak Expert Groupe Voyage.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Guy Marius Sagna, waa dëkkam nga nekk ca Etomé te soriwul dara Ziguinchor, ñoom nag fu mu nekk nii pare nañu taxaw temm ak képp koo xam ne da nga bëgg a fexeel seen doom. Autolikay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne moom foofu nga xam ne nag moom mooy ca Etomé, fa nga xam ne fa la juddoo, moom fa la daal di fësal ay kàddoom yu njëkk ginnaaw ba ñu ko génnee ci kaso bi. Moom moomu di Guy Marius Sagna di xamle ne su fekkente ne nag ñii nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ak képp kuñ ci àndal ñoom ñoo jooyloo papam, tey jii nag askanu réewum Sénégal ak ñii di démocrate yi ñoom ñoo fomp ay rongoñam. Guy Marius Sagna di xamle ne tey jii la xeex bi gën a tar jëmale ko ci lépp loo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe askanu réewum Sénégal di ko jànkonteel. Kenn ci ki nekkoon ay avocat am di maître Khoureychi Ba moo nekkoon ganuk émission bi di Objection fii ci biir rajo Sud FM. Autolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne moom daal dinay indi ab jàngat jëmale ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllu politique. Du tax sax léegi ndaw yi faaleetuñu leen, joxatuñu leen gëdd bi nga xam ne nag moom la ñu yeyoo. Moom moomu di maître Khoureychi Ba daal di gis ne nii nga xam ne ñoom la homme politique yi di doxalee neexul dara waaye jeune génération bi, te ñooñu moom kii di Guy Marius Sagna ci la bokk. Ñu wax nag ci bés bi nga xam ne dañu ko jagleel soxna yi nekk ci biir àddina bi yëpp. Autolikaay bi di Sud Quotidien ne démb lañu ko doon màggal, wante fii nga xam ne moom mooy ci biir Sénégal, bépp xew-xew goo xam ne dafa jublu ci wàllu gi ni mel dañu ko gàntal ndax feebar bii di coronavirus. Autolikaay bii di Sud Quotidien tey jii kon di ñu xamal.
Ak ay soxna yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi di fi liggéey liggéey gu am solo. Ci noonu la suñu naataango yi di ñu xamale ak professeur Ramatoulaye Diagne Meng, moom moo nekk sax première rectrice du Sénégal, Rokhaya Diagne Gning nekk koo xam ne nag day jàppale lool ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ndóol ñi, Anta Badiane Diallo moom mi nga xam ne nag tamit day xeex jëmale ko ci wàllu ndóol, ak professeur Fatoumata Ba nekk ab docteur ci wàllu psychiatrie. Autolikaay bi di Rewmi Quotidien ñoom it tey jii duñu xamale ak ay soxna yu jàmbaare, ay soxna yoo xam ne nag ràññee nañu leen ci seen wàllu liggéey, ku ci mel ni Ndeye Saly Diop Dieng nekk jëwriñ bu ñu dénk wàllu njaboot gi ak jigéen ñi fii ci mim réew, ak tamit Yaay Fatou Diagne te mu jiite Programme national de développement de la microfinance islamique, moom tamit moom mooy maire bu gox bi di Gàcc Nawde, nekk tamit responsable politique ca Guinguinéo. Ñu nekk nag ay soxna yoo xam ne dañu leen ràññee, wante ci bésub 8 mars boobu nga xam ne nag ñu ngi ci doon màggal jigéen ñi, ba léegi mu am ay jigéen yoo xam ne ña ngi leen di faat wala boog ñu leen di xoxotal. Autolikaay bi di Tribune du ñu xamal ne ci bésub 8 mars bi nag la ñu faat kii di Marième Diagne fële nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Thiès. Waa Grand Place di ñu xamal ne moom daal ka mu doon génnal laata nag muy am jëkkër moom moo def ñaawteef gi ni mel. Autolikaay bii di Les Échos tamit li ni mel la daal di dëggal, di ñu xamal ne kii nga xam ne nag moom moo def ñaawteef gi ni mel, moom nag mënu woon nangu lu tax ki nekkoon gelam nag dem keneen daal di koy takk. Loolu nag moom moo tax ba mu daal di ñibbisi ca Maroc ga mu nekkoon ngir def nag ñaawteefam googu. Mi ngi tudd Assane Gueye. Loolu la ñu autolikaay bii di Vox Populi di xamal, di ñu wax nag ne moom dafa jamate ci lu tolloo ko 17 yoon ki nga xam ne de moom mooy Marème Diagne. Moom étudiante la woon ci wàllu génie civil, te nag ba ñu koy faat de boobu fekk na moom dafa ëmb. Autolikaay bii di Libération tamit di ñëwaat ba léegi ci wàllu gi ni mel, ndaxte ma nga ñuy xamal ne waa jooju nag ginnaaw ba mu defee ñaawteefam googu daal, ñii nga xam ne nag ñoom ñooy askan ba ko teewee daal dañu ko dóor ay dóor yu metti, ba nee nañu sax suñu ko rawalewul woon bu noon na ci ñàkk bakkanam. Moom ba ko waa police di déglu daal di ne xam ne daal ne dafa noboon bu baax a baax sax ki nga xam ne de moom mooy Marième Diagne, ba sax loolu moom moo taxoon mu wax ko ne du nangu keneen di ko takk, te it bu ko keneen takkee moom dina ko faat, te li ni mel moom la mujjee def. Autolikaay bii di Enquête ne lu ëpp tuuru, ñi ñuy faat seen bakkan te ñu nekk ay soxna nag ñu ngi bëri fii ci mim réew. Ñu wax ci wàllu tolluwaayu feebar bii di coronavirus fii ci mim réew. Autolikaay bi di Le Soleil mi ngi ñu xamal ne léegi ñett dong de ñoom ñoo ko am fii ci biir Dakar. Ka ko njëkk am moom daal dinay wéer. Ci wàll gi ni mel sax professeur Moussa Seydi di xamle ci biir autolikaay bi di Le Soleil ne loolu moom bettu leen, ndaxte ñoom daal lépp loo xam ne dañu ko waroon def jëmale ko nag ci wàllu feebar boobu def nañu ko ci. Kon kay li ci desoon mooy ki nga xam ne moom moo njëkk am feebar boobu daal di wér. Moom sax di professeur Moussa Seydi, autolikaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne ay jàllooreem tamit fësoon na ci temps wu Ebola, ndaxte ñoom ñoo fajoon étudiant guinéen bi nga xam ne moom moo ko amoon. Jeexale kon ak mbir bu doy waar bi nga xam ne nag tey ji autolikaay yi di L'As ak Direct News ñoom ñoo ko daal di fësal jëmale ko ci mbirum Mamadou Diop ak ki nga xam ne moom mooy Dieyna Baldé. Autolikaay bi di L'As mi ngi ñu xamal ne Mamadou Diop te mu jiite école bi di ISEC moom de ba léegi caabi mi ngi ko féetee gannaaw, wante kii nga xam ne nag moom mooy Dieyna Baldé magam ak tamit ñeneen ñi nga xam ne daal ñoom na àndaloon ci wàll gi ni mel daal ñooñu mujjee nañu leen a bàyyi. Wante colikaay bii di Direct News moom mi ngi xamle ne ci mbir boobu nga xam ne tey jii nag ñoo ngi cay taqal ki nga xam ne de moom mooy Mamadou Diop bu ISEC, dafa mel ni am na keneen ku nekk ci ginnaawam. Colikaay bii di Direct News duñu xamal sax ne suñu maytuwulee soxnam si nga xam ne daf koo fase, moom mi nga xam ne dafa bëgg a teg loxoom ci ISEC moom moo sooke li ni mel. Li am ba des daal moom mooy ne fu mu nekk ni daal tribunal moom dong moom rek de moom moo war a mën a indi ay leeral jëmale ko ci wàll gi ni mel. Lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir ëtulikaay yi, ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.
Baba Ndiaye.
Beneen musiba doleku na ci kaw jigéen ñi ci réewum Sénégal bi la yoon nag ca Thiès la xewee, benn dëkk ñaari gaar, te ci ab jigéen di Marième Diagne Faye la dal, te kenn jëful jëf gi lu dul faram ba woon. Mbiri nag ndax mbiru mbëggeel la wala ab coowal koppar moo fa jaar. Enquête ne soxna si ñu faat ak ki def jëf ji ñoom ñaar ñëpp defoon plainte laata mbiri di xew ca benn dëkk ñaari gaar. Jamono ji nga xam ne àdduna wërngal këpp ñu ngi daloo njukkal soxna yi di leen tatagal ak a sargal, Thiès nag moom ci fitna la soobu. Ginnaaw mbirum Kumba Yàdd ca mai 2019, mbirum Marième Diagne ab ndaw la, 25 at la am, paaka lanu ko jam ginnaaw juróom-ñetti yoon. Mbir yi ca quartier Mérina Fall la xewee 7 fan ci weeru mars. Le Quotidien mbiri nag ba muy am moom Marième Diagne Faye daawa noonu lor laata copain ba woon di ko faat. Vox Populi ni ki def mbiri Assane Gueye lay wuyoo. Moom Marième Diagne Faye amoon na jëkkër teg itam étudiante la génie civil ca université bu Thiès. Yëglekaay bi ne Assane Gueye ginnaaw jëf gi bu lu woon a police lambaay dina ñaaw, ndax dañu ko naroon a wulli ba mu nooy nepp. Li am ba des, critique ne 8 fan ci weeru mars di bés bu ñuy sargal jigéen ñi, musiba la jural Marième Diagne. Les Échos ne Marième Diagne faatu na te faram boo woon moo ko faat, ndaxte nee na mënul woon nangu Marième Diagne di am beneen jëkkër bu dul moom. Loolee tax mu bàyyee ko Maroc ci lu
Njabootam yëgul ngir dikk fii ci réew mi jëf-jëf ju ñaaw ji. Libération xëy joxu kàddu gi moom Assane Gueye ni ndaw Siri Mariam Diagne da ko bëggoon ba dof, te xamaloon na ko ni bu amee beneen jëkkër bu dul moom bakkanam du ko fekkee, te loolee nag la jëfee tey ji. Yéeglekaay bi ne Mariam Diagne laataa faatoom jëloon naa plainte lal ko ci kaw ndoddal Assane Gueye ndax da ko doon menacé de mort. L'Observateur ne mbiri nag mbirum trahison la ak 3 millions koppar yoo xam ne moo waral coow li diggante Assane Gueye ak Mariam Diagne. La Tribune ne 8 fan ci weeru mars, bés bu ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna wërngal këpp, bésub musiba la ci jigéen ñi, ndax kenn lañu faat ca diwaanub Thiès kaay, ñeenti soxna itam ñàkk seenu bakkan ca tali bi diggante Fatick ak Kaolack. Source a ne week-end bi kay musiba dëgg la jural jigéen ñi ci réew mi, ndax 12 doomu aadama ñoo ñàkk seenu bakkan ci kaw tali bi diggante Kaolack, Thiès, Koumpentoum ak Fatick. Taas ne diggante Mamadou Diop Iseg ak Dieynaba Baldé musiba mënu koo gën a rëy. Diop Iseg ma nga ca garde à vue jamono ji, te moom mi ak ñi koy tuumaal tey ji dañ leen wooluwaat. Les Économies, police bi nag ma ngay woy l'enquête ci Dieynaba Baldé ndax ay atam la bëgg lañ ba xool ñaataat la am. Direct News ni te li am ba des te liy dëgg mooy Dieynaba Baldé 20 at la am, ndax daa def jugement atum 2011, te mbiri nag daam lu ci laxasu, ndax coow li lu muy bëri bëri jabaru Diop Iseg ba woon moo nekk ci ginnaaw di xam taal bi, te ay tànkam du leen lu dul Iseg di l'école Mamadou Diop bi tegu ci yoxoom. Yéglekaay bi yamu ca, ndaxte nee na mbiri daal piège la gën a nduroo, ndax Diop Iseg dañu ko piégé, te vidéo yi daw jamono ji ci réseaux sociaux yi concerné wul Dieynaba Baldé. Li tax ba Direct News ne kan moo nekk ci ginnaaw gune gi bay jafal mbir yi. L'Observateur ne na Dieynaba Baldé teeroo ci loxoy Diop Iseg lépp maa leen koy nettali. Yéglekaay bi ne moom waykat bi di Dieynaba Baldé, rakkam ak Diop Iseg tey jii la ñuy gindeeku seen ëllëg. Walf Fadjri ne état bu Sénégal daanooti na beneen jële ci kanamu Karim Wade ibn Abdoulaye Wade. Le Quotidien ne lu jëm ci alalu askan wi te nguurub Sénégal bëgg ciy teg loxo, nguurub Sénégal googee nag amaan na beneen jël ca Monaco, te Karim Wade ibn Abdoulaye Wade moo ko daanaat beneen jël. Laas ne Sénégal nag ba tey fa mu nekkoon jógoo fa, ndax ñetti doomu aadama kott ñoo amee bi la jàngoro di coronavirus. L'Observateur ne bërëbu fajokaay yi nekk ci biir réew mi dañ leen a bàyyi seen bopp. Yëglekaay bi ne amuñu jumtuwaay ba noppi kenn tàggatu leen. L'Observateur yamu ca, ndaxte nee na week-end bi nag amul kenn koo xam ne nee nañu amee nga biir jàngoro di coronavirus. Rax ci dolli am na l'hôtel ba nekk ca Thiès kaay, am na ñu fa nekk te jamono ji ñu ci loxoy fajkat yi, te dañoo jàpp ni dañoo amee jàngoro coronavirus. Les Échos ne Abdoulaye Wade, Baye Karim Wade ak Macky Sall concours mbaax la ñu jógte ci mim réew, ndax Abdoulaye Wade Baye Karim Wade gi oto la jël jox ko géwélam Amadou Niang Madoki. Jamono joojee nag Macky Sall jël ab 8-8 may ko Baaba Maal. Da ngay seet loolu rek.